Njiitu réew mi Diomaye Faye ñu ngi koy xaar suba ak jàmm ca Touba ci gaaw bi mu war faa dem nag ak itam Daaru Muxti ngir jaale ji nag kilifay diine yi fi bàyyi ko nag ci fan yi bokk ci xalifab Baye Fall yi ak xalifab Daaru Muxti. Dina gisee ak xalif général de Mouride Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké ci gaaw bi ci yor-yor la war a doon. Wéy ci biir xibaar yi ak 450 ñoo xamante ne ni nag dañoo duggoon gaal jëmoon ci Espagne. Tey ji nag la ñu dab gaal gi. Ginnaaw bi nag ci la ñu daal di jàpp lu toll ci 12 ñoo xamante ne ni yaakaar nañu ni ñoom ñooñee ñoom ñoo ko sooke. Gendarmerie ak douane ñu ànd ci opération bi ba mu jur li mu jur. Diggante Jiwaalo ak Fimela lañ jàppee ñi nga xam ne yaakaar na ni nag ñoom ñoo def lépp. Waaye liñ ci ràññee mooy bëri woon nay jigéen, bëri ay gone. Ndeye Mati Dieng.
Ñaari gaal la, benn bi ñu ngi ko jàppee Fimela, mu yab 250 ndaw yu bëggoon a mbëkki. Beneen bi ñu jàppee ko Joal Fadiouth, mu yab 200 ndaw. 12 ci ñi nga xamante ne jàpp nañu ne ñoom ñoo tëgg bile gaal, jàpp nañu leen. Ñoom ñëpp nag di ay góor, di ay Sénégalais. Juróomi brigade de gendarmerie bu Fimela moom moo leen jàpp, juróom-ñaari bu Joal moom moo leen teg loxo. Yile ñaari gaal nag, boo ko boolee, am na ci lim gu takkoo takku goo xamante ne ay tout tànk lañ ak ay jigéen ñu nekk ay nationalité yu wute. Ci gaal bi nga xamante ni jàppee nañu ko ci Joal, fekk nañu ci ñetti moteur. Lépp ngi door 2 fan ci ginnaaw wala ñett, brigade de gendarmerie bu Fimela daal di jot ab xibaar xam ne ni am na lu war a ëpp 600 personnes yoo xamante ne ñu ngi ci île yi nekk ci Fatick di wàcc ngir mbëkki dem Espagne. Ginnaaw loolu nag la ñu def opération ba xam ni ñaari gaal yooyee la. Brigade de gendarmerie bu Fimela daal di jàpp benn bi def 250, bi nga xamante ne moo def 200 personnes daal di koy rëcc. Ci noonu kon ci la ñu alerté douane ak itam brigade de gendarmerie bu Joal. Bu ñu sukkandikoo nag ci suñuy source, opération bi ñu ngi koy wéyandi ngir daal di teg loxo képp ku bokk ci boobee réseau. Ndeye Mati Dieng, Mbour, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndeye Mati. Ci tukki bi ba tey, sénégalais yi li ñuy daj gànnaar jamono ji tax nag am ci ku jaaxle ci mbokkam mu gisut boobee ñu leen jàppee ba léegi. Mu tudd Mody Sy, moom mu bokk ci ñi ñu mujjoon a jàpp nag ngir doon leen génne. Biñ leen arrêté nag, ñu ne bañ ko jàppee ba léegi moom waxambaane yu toll ci 20 at gisee su ko. Kii nag di doomi nijaayam Amadou Sy am ci jaaxle ba dénk ko Mouhamad Diop mënu fa toogal.
Si chantier lañ ko fekk, fa la xëyoon, fa la doon liggéey. Si ay 8 heures ñu jàpp ko ramasse si 16 heures yi. Si ay ngoon laa ko yëg. Si ëllëg sa sama tante dem fa ànd ak sama benn mag bu jigéen. Jot ñu ko gis, mais benn téléphone gendarme la ñu déggante ak moom, xam ne muy foofu, ñu yóbbal ko lu muy ndog ak ñoom seen. Léegi nag gendarme bu mu ne kii mënul génn, dañ koy refoulé ndax yorul séjour, yorul devise. Ci lañ ko indil kay devise yoo xamante ni devise bi 3 janvier la 2025, mais loolu yëpp ñu ne devise bi daa jeex. Bi nga jàppee ak léegi am na semaine ak lu teg. Encore sama yaay delluwaat na foofu, ñu gis benn gendarme, nu waxante ak moom, ñu xam ne moo di muy fii, mais nangu ñu dugg pour ñu gis ko. Nekk foofu ba ay guddi, nga xam ne ñuy guddi, sama yaay ci la dëppaat ba suba si ay avant heure ndogu mu dellu foofu. Waa camp gendarme bi mu ne moo di si ku fi nekkoon boole nañ ko ak ñeneen Sénégalais, yóbbu nañ leen Rosso. Mais boobu ba léegi teguñ ko bët, dégguñ ko, xamuñ si yan loxo la nekk. Ñu ngi nii dañoo toog, dañoo jaaxle, muñ cuñ def dara. Suñu mbokk yëpp jóge nañu Fuuta, ñëw na Rosso, ñu ngi koy wër, boobu ba tey gisaguñ ko, benn nouvelle amuñu ko si moom.
Ross Béthio, marché ba lakk bi ñu ndogo ba noppi tuuti rek la daal di jàpp. Bëri na lool ay cantines yoo xamante ne nii nag jàpp nañu ba tàkk fi mu ne nii. Dinañu ci dellu si ci beneen jotaayu xabaar. 5 minute gannaaw 9 waxtu.
RFM, rajo askan wi.
Bayaax ca Jandeer dañ doon yeesalaat regroupement transporteur yi, waaye tey jii nag ci dënn yu jóg la amee ba tuuti. Kon tax na sax gendarmerie dem foofee mujj doon ko teewee ndax ñàkk a déggoo ci yëf yi. Cheikh Anta Diop.
Fii ci gare routière bu Bayax, jonjante poñante dem nañu bay songo di ñaari kang yu am fii ci gare routière bi. Ñenn ci ñoom, benn pàcc chauffeur yi apprenti yi, nee nañ dañoo war a amal ay élection yu mucc ayib, ñu tànn ki ñu wóolu man koo fal fii ci gare routière bi. Ousmane Ndiaye moo yor seen kàddu.
Ñun ñëwuñu fi pour coow, ñëwuñu fi pour violence. Dañoo bëgg a teg ci violence te ñun nanguwuñu violence. Ñun ñii di waxee yow, transport moo nu meññi, parce que ci transport en commun la ñu lang ba am suñu permis di dawal. Soxorawuñu kenn transport, mais gaaru ceeru Bayax dañ fay ñëw gis fi loo xam ni xamuñu ko. Fi la ñu juddoo, yaroo fi, ñun tund Jandeer la ñu dëkk. Suñu garage dafa am ñu Ko yoroon am ñu ñëw jël ko seen loxo, am ku ñëw bëgg a samp, ñooñu bëgg leen a jaay doole. Bu fekkee dañuy changé président, ñu dem wote. Wote bi nag élection yi la fii, yaa may dégg, élection yi fii lañ koy defee. Suñu raison bi dañ bëgg ñu ñëw wote fii parce que dañ ko oo si ñetti point. Bu ko neexee ñu wote transport kese, bu ko neexee ñu wote carte regroupement, luñ ci waxtaan ba dëppoo. Waa nag nit ki doo jiite ba pare nga jël ni da ngay samp kii teg.
Ñoom ñii de nee nañu dafa am kuñ fa bëgg a teg te fas yéenewul jaar ci ay élection.
Transport moo war a wote, mais nag transport dafa yaatu yaatu boo xam te bi lu nekk dañ koy waxtaan ba juboo, mais nag lii danoo waxtaanu juboo, ñu danoo xëye xëy teg ci ay nit.
Ginnaaw jàmmaarloo yi si la brigade gendarmerie bu Kayar te commandant Diallo jiite ko agsi ci bërëb bi, tas ñi nekkoon ci garage bi yépp. Yenn ci chauffeur yi ñi ngi sàkku ci Alassane Ndoye di syndicaliste jiite chauffeur yi mu dox ci tànk jàmm ba lépp tegu ci yoon. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñi lànk ñi ngi wéy di gën a bëri ci proposition de loi bi Pastef bëgg a def ngir daal di koy dindee loi d'amnistie bi, ndax ñoom dindi li ci tey seen xel la ñu bëgg a wàcc fi li ci des. Te loolu nag waxuñu ko woon, dindi lépp la ñu waxoon, ndax dañ ne woon ñoom bañ koy voté d'accorduñ ci woon, te lii nag dafa am lu muy làq. Seydina Mouhamadou Diallo bu ñoo lànk moom nag dafa jàpp ni gor ca wax ja la ñu war a def, la ñu digge woon ñu daal di koy def. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Awa Gueye, sunu stagiaire.
Gis nañ ni fan yi coow li jub si wàllum loi d'amnistie bi, am ñu jugoon taxaw wax bu ñu faloo dañ ko fiy jëlee, duñu fi bàyyi dara ci biir loi bi. Récemment ñu gis benn député bu def benn proposition de loi pour ñu dindi fi loi d'amnistie bi. Ñu gis ni assemblée daf ko rejeté au profit de beneen proposition de loi boo xamante ne du fi dindi amnistie bi, waaye daf koy ceytuwaat ci yenn point yi nga xamante ne xëy na moo arrangé le parti au pouvoir. Mu nekk loo xam bu ñu ko gisee daf ñu jaaxal, parce que bokkoon nañ suñu fekkee xeex bu fi amoon période bi ñu amnistié, peut-être ñu participer ci sax mën nañ ko wax, te biñ ciy participer aussi ñu ci àndaloon xëy na tey ñoo nekk au pouvoir, te ñoom lu ñu waxoon mooy bu ñu faloo loi boobu dañ ko fiy jëlee. Falu nañ ba am majorité présidence parlementaire assemblée, ñu gis ni nag ñu am beneen doxal, daf ñuy jaaxal te daf ñuy alerter. Moo waral def sortie bii nii pour xamal leen ni nag ñoo am pouvoir, ñoo am majorité, waaye tamit xëy na moomuñu sénégalais yi. Te peuple bi li nga ko wax, loo ko dig ci sa campagne boo ci toll dañ ko war a def, mais waroo fi nekk di utiliser d'autres moyens yi nga xamante ne c'est pour mel ni ku leen di tuur lëndëm. Moo waral ñu def sortie bii nii, di am yaakaar que ni buñ ñu déggee, buñ ñu gisee te ñu bokkoon na ñoom combat bi bu daj ci xëy na li ñu ci daj ñoom, bu ñu gisee dinañ delluwaat ginnaaw ci proposition de loi bu ñu dugal bu wax dañuy interpréter loi d'amnistie bi.
Kenn ci waa Pastef yi di directeur général bu Grand Théâtre National nee na nag tey jii ci conférence de presse bi kër gi moo leen attana tut ba tax mu leen di wàññi. Loolu nag ñoom wedd nañ ko, ñoom liggéeykat yi. Délégué bi nee na moom ci boppam, directeur général bi moo toog ak ñoom ni leen kilifa yi ko fa teg ñoo ko ni na wàññi te jël waa Pastef. Saliou Baye Diop mooy secrétaire général bi, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone bi ak Serigne Saliou Seck.
Lii directeur bi wax nii tey, ku déglu conférence de presse da ngay xam ne lii dafa monté, ndax nit ku ne ci dëgg ak ku nekku ci dëgg bu ñu waxee rek nga séddale ñaari wax yi. Directeur bi ci boppam moo ma woo man ak moom, mu ni ma dañuy wàññi nit ñi, ma dugal samay nit ñu liggéey. Te li ma waxoon rek lay génn waat di ko wax leen ci théâtre bi. Bi mu leen digee jëlee ñu liggéey fa 5 mois, mun leen toog leen mois de mars ma def leen conférence dàq ñi fi nekk pour ngeen jël liggéey. Billahi wallahi tallahi mooy waate lii moom moo ko génn ci génn. Beneen bi si desaat moom mooy nee na moom ay kilifaam ñoo ko ne na dàq pour yóbbu ñu contentieux, ñu toog fa 6 ans wala 5 ans du ñu fay pour ñu ñuy jaabanteloo. Ñun nag ñi mu war a dàq ñëpp boo leen dajalee au total mi ngi nekk 47 personnes ci 87 personnes pour dugal ay nitam. Te man mii lu tax ñu jiite ma, ma nekk 9 ans ma jiite délégué, xam nañ ñu amal naa leen njëriñ, su ma amul woon njëriñ du ma ko def. Ñoom falu ñu leen woon ci réew mi pour ñuy ñëw di ñu jëlee ci ay poste di ñu dàq. Chauffeur bu ñu joxul oto, joxoo ko oto du dawal. Oto yi fa nekkoon ñoo paan, lii moo waral chauffeur yi muy wax dawalatuñu. Moom nee na jardinier warul am contrat, moom xalaatam la joxe, mais moom li valable ba mu toog nekk directeur loolu la xam ne moo valable bañ jël nit ki def ko pour mu yore CDI. Te man fii bay wax ak yow toog ci biir jàkkalaa toog, man kese ak yàlla di wax ak yow. Billahi la ilaha illa huwa, man kese ak yàlla. Kon li may wax xam naa li may wax lan la. Directeur bi nekkul ci dëgg. Te guerre bii muy entamé, wax naa ko ko, su fekkee ni moom dafa yaakaar ni guerre bi day yombee noonu, billahi la ilaha illa huwa, guerre bi avant guerre guerre la, après guerre guerre la. Lu mu ko jaral la jaral nañu ko, ndax kenn duñu jaay doole, duñu sacrifier, di jël di jël. Chaque jour dinañ dem ci rajo yi, dinañ dem ci télé yi, dinañu marche, dinañ def sitting, dinañu dajale képp ku bokk ci Sénégal te bokk ci ñi ñu bëgg licencier, dinañ leen dajale ànd ak ñoom def li ñu bëgg a def.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Jàngalekatu alxuraan yi ñi ngi ñaawlu nag nit ñi yàqee candidat yi ñi yewal ñu War a def bac ci office du bac. Loolu nag dañoo wax ni war nañ koo gën a yolomal ba noppi boole ci di jël ñi nga xam ne 17 at la ñu am. Revendication boobu nag ñi ngi ko jibal ci bis bi nga xam ne nag ñu nga doon amal concours njàngum alxuraan ca Njaareem. Babacar Diouf.
Sëriñ daara yi fare ci département Diourbel ak Bambey néew nañ lu ñuy gis seen ndongo yi di génn ci concours yi nga xam ne moom la ñuy def di ci jàng njàngum alxuraan. Imam Chérif Ba moo ko xamle xuraan.
Solos lii mooy ne dañoo toog seet Sénégal ni muy doxe tey côté alquran bi ak côté concours alquranu xale yi. Toujours ñu ngi def ay concours ci biir réew mi, waaye seetlu nañ ne xale Diourbel wala région Diourbel demuñu ci kanam bu baax. Ñi ci jot a dem kanam tuuti sax waa Touba la, te ñu seetlu ne waa Touba concours yu mel nii ñooy tax ñu jiitu ci yenn concours yi. Ñu toog nag xalaat ci waxtaan ci Seydou mi, macha Allah, mu jël en charge ne moom mun na koo taxawu.
Leneen lu sëriñ daara yi ñaawlu mooy li nga xam ne candidat yi def bac te jóge ci daara yi dañ leen di mel ni ñu leen di sofantal.
Jël doomam jaarale ko rek ci njàngum nasaraan mi, xalaatu daara ja. Âge bi muy am buy def bac muy 18 ans, ñun sunu doom dina mokkal alxuraan, jàng xam-xam, jàng majalis, te 16 ans, 17 ans ci lay war a def bac. Léegi bu ko defee ci diggante boobu, office bi bac day wax ne kii fi mu amee BFEM ak fii mu amee bac, diggante bi matul 3 ans wala matul 4 ans, kon du mën a def bac. Jamono yi yëpp ñu ngi ciy rejeté sunu doom yi. Dafa jot nguur gu fi mën a nekk, ñun doomi daara yi ñu xam ne ay citoyen lañ te boole nu ci sunu doom yi ñuy dàq office di bac, am xel mu neex ak leeru alxuraan moo leen ba tax ñu mën a am diplôme yi fa ko ñële dul amee teel koo am, waaye daray daray nekku ci. Bu fekkente ne buñ ñëwee ñu dàq leen nag te duñ mën a yam ak ñële, kon du sotti.
Jogante njàngum alxuraan mi ñu tuddee El Hadj Djibril Sow ci diwaanu Njaareem nekk na occasion boo xam ne ni xale yi dinañ ci mën a tàggat seen bopp pour mën a bokk ci jogante yi nga xam ne moom la ñuy amal ci biim réew. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Ci ndogo yi ci biir jumaa ji, bis bu Yàlla sàkk nag ay junni junni nit foofee la ñuy dogee. Lan leen di waajale nag doon budget boo xam ni toll na ci 80 millions yoo xam ni moom lañ leen di defarale kon yi nii xewloo. Reportage Pape Mbaye Diaw.
7 waxtu ci ngoon moo jot fii ci grande mosquée bu Touba. Fii nag nit ñi bari fi lool ngir ñëw ndogu si. Daayira Muxaddamatul Xidma mi nga xamante ni nag moo koy organiser, seen membre yi ñoom ñëpp ñu ngi soobu ci organisation bi. Ren ji nag 80 millions de francs CFA moom la ñu génne ngir askan wi man di ndogoo foofu ci jumaa ji. Abdoulahat Bousso kenn la ci daayira bi.
Ñi fiy tumuranke ak ñi néew doole bari nañ lool. Kon képp koo xam ne amoo foo mën a doge su waxtu jotee, benn mën ngaa ñëw fi jumaa ji doge fi, ak koo xam ne da nga fee bëgg a dàkk si ngir doge ci jumaa ji ngir jullee fi, ak koo xam ne gan la gu fi ñëw di siyaare si wala ku fi jaar di jàll. Loolu nag soo ko xaymaa, li fi daje par bis ëpp na 5000 nit. Boo xoolee budget bi nga xam ne mooy budget koor gi daaw mat na 86 millions.
Mu sol yére bu weex. Kii ni nag doon koo xamante ni min na bu baax ndogu yi nga xamante ni moom la ñuy amal fii ci jumaa ji. Moom nag mi ngi koy rafetlu.
Boo dugg see rek, maanaam boo gisee gaay yi ak nin pësteefoo ak nit doxalee rek, ak maanaam boo leen xoolee rek ni amee yittee si nit ñi daal, dañ koy rafetlu quoi.
Daayira Muxaddamatul Xidma dañuy amal ay waxtaan ak panel jëm ci Cheikh Ahmadou Bamba. Loolu nag mi ngi am rek diggante 15 heures jàpp 19 heures.
Ñu doon ay boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy tënku ci njàngaleem sëriñ bi tam d'actualité, muy ay mawduwaat yoo xam ne tey xew-xewi jamono ji danañ ko waxtaane.
Saa su ngoon jotee rek, askan wi ñu ci bëri dañuy dem ci jumaa yi Tuubaa ja ngir doge fa seeni koor.
Tàggat yaram, Pape Malick maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Macoumba Bey.
Ñu koy tàmbaleeg
ak football, qualification Coupe du monde 2026. Ki nga xam ne ni moom moo di Pape Thiaw, gannaaw ba mu génnee listam ci fàttali toll ci 20 joueur ak 6, kii di Sambou Soumano féete fële ca Lorient ca France, bokk na ci gaynde yi nga xam ne bokkul ci liste bi. Moom mi leen nag daanaka am 10 but ak ñetti passe ci 25 jogante foofee ca France. Bokk na ci liste bi.
Nga xam ne ñoo di joueurs yi nga xam ne bokkuñ ci liste bi la di Pape Thiaw, bokk ci Pape Amadou Diallo bu Metz ak Idrissa Gueye wala Cheikh Tidiane Sabaly. Waaye nag gannaaw liste boobu, ci page Instagram am dañu daal di gis ak publication boo xam ni ku mer ba futtu lay daal di niru. Moo waral niki tey ji mu daal di indi ak leeral ci boobu post mu ñu gisoon ci Instagram. Nee na moom du ci lenn, ndax nga xam ne moom moo yoroon compte Instagram am moo daal di dugal lu ni mel. Ñu teewlu ko.
Je suis pas l'auteur de cette publication d'hier sur Instagram ni sur Facebook. Ngeen man ñu ma xam dëgg xam nañ je suis tout le temps focus sur mon coin, je suis quelqu'un de humble, du ma jaay sama bopp. Il y avait quelqu'un qui gérait mes pages Instagram et Facebook Sambou Soumano officiel depuis 2 ans. Moom hier bu mu koy publier vers 11h, man vers 11h j'étais à l'entraînement, j'étais sur le terrain, il m'a appelé peut-être pour me confirmer, mais peut-être il m'a dit qu'après derrière il l'a fait parce que jàppoon na dinaa ko valider. Peut-être il l'a fait sous un coup de colère et tout, émotion et tout. En plus, à partir d'aujourd'hui, c'est moi qui va gérer mon compte Instagram. Moi, je suis pas dedans. Moi, je suis fier d'être sénégalais, je suis fier d'être un Tambacounda. On est bien d'accord. Ça, on le met à côté. Moi, sama carrière, j'ai jamais parlé avec un journaliste pour dire que je dois être obligatoirement être sélectionné en équipe nationale. Pas du tout. J'ai tout le temps été focus sur mon coin et travailler. Je suis pas l'auteur de cette publication. J'ai jamais jugé pas qui que ce soit si sélection yi dem. Félicitations à ñu sélectionné et du courage à nous, le travail continue.
Loolu yi mooy tontu kon Sambou Soumano gannaaw publication bi ñu gisoon jamono ji ci réseaux sociaux yi. Moom mi lee daal dinay bokk ci li nga xam ni moom moo di listu Aliou Cissé, àndee kook ñeneen ñu bees sax di listu Pape Thiaw bokk ma naan Aliou Cissé bokk na ci ñu bees ñi le di Assane Diao, Richard Sagna bu AS Douanes, Ilay Camara, Cheikh Niass, Yehvann Diouf ak Antoine Mendy. Ci Antoine Mendy moom yi la ñuy daal di taxaw féete ca OG.
Poste ni dina amal njëriñ équipe nationale du Sénégal, parce que profil bu intéressant la, surtout ci projet bi Pape Thiaw nekk di mettre en place. Gis nañ ko, wóolu na ndaw ñi, mu ngi leen di woo ci équipe am, bëri na ay ndaw yu mu woo. Donc dina nekk koo xamante ni dina baax ci projet boobule, et aussi dina nekk koo xamante ni dina baax ci concurrence bi par rapport ak ñoo xamante ne yeneen latéraux yi ñuy am ci équipe nationale bi.
Mu doonoon Marcel Sambou, journaliste sénégalais spécialiste bu championnat bu France, gannaaw Antoine Mendy mi teew kon ci tanière bi. Jamono ji sax moom Antoine Mendy ngir addu ca bitim réew, ma ngay daal di laale jamono ji ak clubam Nice mi nga xam ne ma ngay daal di dalal Auxerre. Moom Nice moo jiital 1 bal ci 0. Ñu daal di jeexal tàggat yaram ak JOJ. Sénégal dina pare pour accueillir Jeux olympiques de la jeunesse 2026. Yoo loolu di assurance su coordonnateur comité d'organisation di Ibrahima Wade mi nga xam ne ma nga woon ca Alger ngir indi ay leeral ci kanamu association comité des comités nationaux olympiques. Yooyu kàddu yëkkati na ko gannaaw ci waxtaanam ak Abdoulaye Thiam, président ANP. Ñu teewlu ko.
Xam nga, bu ñuy wax affaire jeu rek wala grand événement sportif, li nit ñi li ñu ko xalaat mooy infrastructure yi. Dañuy foog ni on part de zéro, alors que Sénégal demeewul de zéro. Candidature am dafa amoon ay infrastructure yu am wóote ci loolu rek mën nañ ci organiser, waaye ñu ne dafa am lu ñu ciy dolli, ñoŋal yeneen stade yu mel ni Iba Mar Diop, yu mel ni Tour de l'Œuf, pour mën a tax ñu dolli ko ci héritage, parce que bu ñu ko defarul woon ndax jeux yi xëy na fa lay doxee sambo. Donc loolu tam bañ ci waxtaanee wan leen ñu rafet dëgg-dëgg li nga xam ne ñu ngi koy def. Wàllu village olympique bi tam ñu xamal leen ni université Amadou Mahtar Mbow ba nga xam mooy lu mu dalal tey jii commencé na fonctionner. Naam, am na ay bâtiment additionnel, waaye bâtiment yooyu ñu ngi ciy liggéey. Bâtiment yooyu nag dañ ko ci dolli pour yokk capacité pour dalal athlètes yi, waaye bàyyi ko fa ëllëg pour étudiants yi. Ba tax na ci wàllu transport, ci wàllu nu ñuy duggee ci réew mi, ci wàllu dëkkuwaay ci hôtel bi, ci wàllu visa tam wax nañ la nan lañ koy yombale ba nga xam ne boo ñëwee rek ak li nga xam moom la ñuy wax prévalide carte ak système bi nga xam ñu ngi ciy liggéey ak ñi nga xam ñoom ñoo yor la police de l'immigration, incha Allah dana yombal lépp.
Kaddu yooyu di kaddu Ibrahima Wade kon, moom mi nga xamee ni moom moo di coordonnateur comité d'organisation JOJ Dakar 2026, doon indi leeral foofu ca Alger ci kanamu association des comités nationaux olympiques ngir gën a mën a dalal seen xel ci Sénégal noppi na ci yooyu compétition.
Jërëjëf Pape Malick Diaw.